Jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ni ñu koy defee saa su nekk rek, di seeti borom xam-xam yi, di seq ak ñoom jataay. Waaye kii nag moom kenn la ci ñun, di Alxaaji Modou Cissé, borom Wadduha.org. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram di Géejawaay. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana. Sëñ Seex, nu ngi lay fay nuyoo, di nuyu soxna Fatima, waaye di nuyu Babacar Ndiaye Soda ak équipe bu inforewmi.com yëpp. Fa tabarakallah, di lay wax na bismillah si jotaay Wadduha. Fa tabarakallah, muy jotaay boo xam ne jotaay bu nu namoon la, di koy seq ak Infos Rewmi, di ñaan Yàlla kaxaadatihi rek, Yàlla kattanal nu lépp jaar fa mu daan jaar, te mooy wax loo xam ne nit dana sa mën a jariñoo ut si nag, te Yàlla rek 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 di tax. Fa tabarakallah, ndax li nu wax sunu yéene mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk. Sunu yéene mooy Yàlla yombalal ñëpp tamit tëdd ak tibb ak sangu. Kon fa tabarakallah, nanu aadawoo di koy def rek, dañu ñaan fépp fu kàddu àgg nu jàng Faatiha ak la jàppandi si xul huwallaahu ahad. Gannaaw ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu xaddiyal ko bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq. Waaye di ñaanal suñuy kilifa yi diine, fa tabarakallah, Yàlla yokk seen wér, Yàlla yokk guddal seen fan. Di ñaan it képp koo xam ne yaa ngi seetaan, lépp luy aajo bu ngor ak diine gërëm, Yàlla bett la si xewal ba loolu faju, sëñ Seex.
Macha Allah, Alxaaji Modou Cissé, borom Wadduha. Tey nag li waral ma seet si la, jotaay yu mel nii bu jàllee mbiru actualité, daanaka damay sos sama dàll ñëw ba sa kër ñu waxtaan ci. Ku ne xam ne ni ñi ngi génne ci Coupe d'Afrique bi, coow li bari woon lool, mbirum élection yi ba mu jàllee noonu la meloon, waaye biñ duggee ci Coupe d'Afrique bi noonu la, loolu lañ gisaat, donte yàgg nañ koo gis. Muy sëriñ si di génn, ñu ni tuddee ay sëriñ, ñu ni tuddee ay boromi xam-xam, di génn di wax. Bu ma seetsee ñu génn sarax bi, Sénégal dana àgg fii, Sénégal dana jël, ba biñ finaaloo ñu continuer di wax. Coupe bi mi ngi sama loxo, di giñ ci sëriñ, giñ ci arxuraan, coupe bi dana ñëw Sénégal, maa def lii, garanté naa ko. Mu doon loo xam ne si ñëpp ñi yëngu ci wàllum diine sax dama dem ba rus ci am ci gàcca ndax yàqu-yàqu yooyu. Alxaaji Modou Cissé, loolu ban jàngat?
Wallaahi, noo yaay am si gàcce, noo yaay rus tamit, waaye képp ku waxoon rek waroon nga waxaat. Yàgg na lay wax, sëñ Seex, si sunuy jotaay si ne Yàlla mooy Yàlla, Yàllaay borom jamono, te Yàlla moo yori mbiram. Fekk Sénégal sunu xel ak sunu yitte yëpp nu ngi koy def si Coupe d'Afrique wala Coupe du monde buy ñëw, diw mooy tax wala sarax sàngam mooy tax coupe ñëw, fa tabarakalaa dina yàgg di demee nii. Ndax yàgg naa di wax ne ñaan lu am la, fa tabarakalaa, fi la nu koy fekk te fi la nu koy bàyyi. Waaye ñaan dafa am yoon, ñaanin tamit am yoon. Ñaan sax mën nga ñaan ba pare catu la ngay ñaan, te mooy mbir dañuy wax ñaare lu siiw rek yàqu. Waaye partage si àdduna bépp ne saraxu huitième de finale a ngi nii, saraxu quart de finale a ngi nii, saraxu finale a ngi nii. Léegi nag comme Yàlla ngi def la ngay wax ma ngay tombe, te loolu lépp dafa ànd ak coobare Yàlla, ndax fa tabarakallah loo xam ne réew yu bëree koy xëccoo, te réew yooyu ku si nekk ba ngay jóg, macha Allah, say njiitu réew dañ la waajal, fa tabarakallah, nga am yaakaar it la ngay xëccoo ne mën nga si am dara. Kon ña fa nekk ñëpp, fa tabarakallah, dañuy ut. Kuy ut nag sañ nga ñaan Yàlla defal la la gën, waaye ñaanin dafa am solo. Dinaa di wax ne feeg nu ngi partagé équipe bi bu nu defee nangam nii rek lay demee, ndax lu siiw rek yàqu. Dinaa koy wax, sëñ Seex, ne ñiy wax ñoo ñëpp ko si demoon ne ko jox ma sa carnet chéquier te ma xool sa signature, day lànk. Lu tax mooy loolu de su ko partagé kasaay noonu lay demee. Sarax bay war a faj aajo, tabarakallah, loolu du lu du warul la doon lu ñuy partagé ñëpp di ko yëg. Te Yàlla da Yàllaay yori mbiram. Yàgg naa koy wax ne nit ku mënula garanti sa 24 heures, fa tabarakallah, warulooy garanti si ne nangam dana ñëw. Yàgg naa koy wax ne nattu dal nañu ba nu tuddee, ba nu nangoo tudd maaman.
Te man-man xudratoog iraada dañ ko war a jox Yàlla jalla jalaaluhu. Fu tabarakallah feeg looloo ngi am ñaan nu tuddee ko ñaan. Kenn du rus. Feeg yaa ngi tuddee ñaan ñaan doo dem fenn sëgg. Nee naa ku nu Yàlla boole lépp luy tax saajo faju danañ si def suñu kéem kàttan saahir ak baatin. Ndax la nu gën a neex mooy yaakaar bañ ji tas. Waaye duñu la garantil mukk ndax mbir yi dañu ko yorul. Ndax nu ko tuddee ñaan kan koy ñaan nag kan la mooy jalla jalaaluhu. Feek nit ñi deful seen xel si ne ñaan ñaan la. Kay may it bu da koy soob mu maye. Mën na di maye lu bëri tamit fa tabarakallah si kaw na nga koy ñaanee. Ñaanin dama koy wax ne sëñ Seex bu ma la daboon doon sàkku si yow weccet bu ma mottalee paas si misaal. Am na nu ma koy sàkkoo si yow rek danga ma rus a gàntal. Xëy na su doon 10 dërëm may defar samay mbir man nga ma jox amaana lu ko jege wala lu ko ëpp. Nan si ñaaneen ba moo tax. Waaye te yaa ngi ma fekk fii sama kër si Géejawaay ndax boo ñëwoon dem sa waañ wa ni lii ngeen di togg reer dama bëgg ngeen sensé ko togg leneen. Kon bu ma la si bàyyee kon mën naa ne dama ñàkk fayda. Lu ma bëgg jàngale foofu mooy dominu borom bi saa yu si jaam duggee rek ba gis boppam Yàlla daf koy won ne moom mooy Yàlla. Kon wax naa ne war décret war nay taxaw saa yu équipe nationale dematee campagne ñu ne képp ku def vidéo tudd équipe nationale nu convoqué la. Teg si yow ay daan daf koy jar. Ndax ñeneen ñi seen yaakaar bañ di tas kenn sëñ Seex bëri nañu reerul. Ndax tamit fa tabarakallah fa tabarakallah loolu nit ku nekk sa réew ngay sagoo moom ngay demoo. Te sëñ Seex Yàlla mën na mën nga am xaj na ñaanu si ne nangam bi mën na ñëw. Waaye ñi ko yàllay may danañ koy rus di wax. Mooy tax ku koy wax rek ñaare day làmbatu. Dinaa koy wax day mel ni mbiru bukki rek ba mu tukkee woon ba bay ñibbi si xale bi di koy gàttandu. Muy nax xale yi daan ne leen gis ngeen fële ndawala fa nekk. Bi mu ne gis ngeen fële ndawala fa nekk. Xale yi ñëpp daw di dem. Moom fa tabarakallah comme ba mu koy wax moom gëmu ko sax. Wante gis na ñëpp di daw di dem mu ne man est-ce que waxuma dëgg sax. Kasaa noonu la demee yu si bëri fa tabarakallah nee naa yenn ci ku ko Yàlla def si yow da nga ko rus wala da nga koy jomb di koy partagé. Ndax lu tax saa yoo ko partagé mu demee na nga koy waxee rek da ngay gis sa bopp. Boo gisee sa bopp rek fàtte nga Yàlla. Tey fa tabarakallah sunu borom loo ko génne rek mu wan la ne moom mooy Yàlla. Mooy tax loolu maa ngi si ñaax képp koo xam ne bi yaa ngi ko doon def muy bëre muy làmb muy lu mu mën a doon fa tabarakallah nu di koy wàññi. Lu réew mi xëccooti it fa tabarakallah ku si def nga def si sa diggante ak Yàlla, Yàlla xam na. Tey bañ ji partagé loo xam ne ñëpp noo ko bokk fa tabarakallah.
Ak waat yu metti yi ci nekkee toog ci sab saal waat barki Serigne Saliou, barki Serigne diw, coupe bi day ñëw barki Serigne Touba, xam nga loolu dafa rëy.
Wallaay koo si garanté loon ne ko mën nañ la jox la nga bëgg lépp waaye su amul jaasee ngi nii dañ lay faat dana dellu gannaaw. Kon li ma la wax rek mooy lambatu geeg ñeme Yàlla daf si ëpp lool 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 fa tabarakallah. Nit nag day war di rus boppam. Rus sa bopp mooy lan? Mooy yenn saa yi boo wéetee nga seet sa diggante ak sa borom. Loolu dafa am solo. Loolu fekk nit mu ngi koy xalaat rek dinay jomb yenn yi. Te it nu jox Yàlla li mu moom. Nee naa la sama kër gi ñemewu fee dogal lu ma soobul. Kasaaka yi nag borom bi nga xam ne mooy borom jamono nit bëgg a garanti ni ku ñëw si man dina baax, ku ñëwul si man dara du baax. Loolu it ci ay caaxaan la rek fa tabarakallah. Wala Yàlla wan la boppam wala ne mooy Yàlla de.
Macha Allah. Mu mel ne loolu lu am solo la. Ndax lu jëm ci wàllum football, maanaam ñaan ci dafa yombut wala? Ndax gars yi bu ñu dee dem Coupe d'Afrique fédération bi ak ministère bi dañuy yóbbu ay sëriñ. Gars yi ñu jéem ba sonn waaye chaque année rek moom daal buñ génnee suñ poule final daal duñ ko weesu toog.
Wallaay yomb naa jafe na moom xam naa du ma si sori ndax dama ko mësula def. Nee naa bëri ak football wax dëgg Yàlla ñaanuma Yàlla, Yàlla di may nattoo ma di si ñaan. Loolu yàggoon waxoon naa ko bu yàgg te loolu laa yéen muy sax ndax saa yoo si duggee rek yaa nga sa domaine xeex ndax foo yëkkatee rek yaa ngay daaneel. Te fa tabarakallah domaine yooyu daal am nañu si Yàlla may nag wante man sama xam-xam bëriwul.
Si ñaanu football, ñaan guy faj aajo, luy ubbi nit, luy boole ñuy sëy, luy dimbali nit ku taxaw si am njaboot fa tabaraka la, ak koo xam ne yaramam njabar jàpp na ko, ak bëri na si yoo xam ne si kàttanu Yàlla dan say sawar lool lool lool, dan si def suñu kéem kàttan nit. Waaye xeet yooyu moom wax dëgg Yàlla sama xam-xam daf sa bëriwul, sëñ Seex.
Macha Allah, boobu am na solo. Alaaji Modou Cissé, ku ne xam ne daanaka heure bu ma siqee jotaay ba dem, di nga faral di baaxee nit ñi ay secret yoo xam ne si njariñ lay doon ci ñoom. Ku ne xam ne ñu ngi dugg ci jamonoy nawet. Bu njëkk mag ñi bu masaan dugg ci nawet am na lu mu daan aare njaboot gi, tuut tànk yi ba feebar yi ak balaa yi wàcc ci ànd ak ndox mi mën cee musal nit ñi. Jamono ji yan ñaan ak yan tegtal nga mën a jox nit ñi rek?
Wallaay, ndax xaritu njaboot gi bëri nañu ma ko tuddee si ñi topp Wadduha, ndax Wadduha dafa am émission boo xam ne day jàll si benn station rajo. Fa tabarakallah, mu bëri loolu ay auditeurs ak auditrices, waaye suñu waxtaan daf si bëri lool lool njaboot. Ndax lu tax dinaa di wax ne ku sa njaboot jàkk rek sa rafetal nga sa retraite, te retraite yëpp bi si dàq mooy nga dem ba magal fa tabarakallah njaboot la nga doon def, njaboot di la koy taxaw, njaboot di la koy defal. Li si dàqit mooy fa tabarakallah am ñu Yàlla dimbale ba nga xam ne soo dundanee ñoom dinañ la noppal, tey saa yoo leen jiitoonu lay fàttaliku say ñaan. Loolu nag li koy maye mooy préparer rek, ndax jamono technologie avancé na fa tabarakallah, waaye njaboot commencé ba mu nekkee si biiru wayjur, ba mu ganee àddina ba na muy kallafee, toujours rek ngay seet loo xam ne dina koy dimbale, dinay gën a fóot xolam, dina koy gën a jubal, nga di ko si dimbale sa kem kàttan. Loolu maye nan si ay yoon yu bëree bëri bëri fi tabarakallah si luy dimbale njaboot. Xam naa comme nu ngi si vacances, ku si man rek lii la fi xuree suñ boo ko mënee bind juróom-ñaari yoon nga jox sa doom mu di koy naan, dina koy tax a jub, dana koy gën a day taxit Yàlla du ko xeer si ñaawte fa tabarakallah si lépp loo xam ne ngor ak diine gërëmu ko. Fatiha ba si mustaxima yàgg naa koy wax, nu di koy baamu limu ka nga xam ne bii moom nga bëgg mu jub, moom it fa tabarakallah yoon bu jub la, yoon bu am solo la si képp koo xam ne danga ko bëgg a jubbanti. Dinaa di wax ne ni yaram di tilim, yére di mel noonu fa tabarakallah, xol tamit ñaare mën nay tilim ba nga xam ne xeleel ngir mu mel na la gënal danay xaw di jafe. Mooy tax day baax lool lool ni fóote yére yi, di sangu ngir yaram yi set, xol yi tamit fa tabarakallah nuy nàndal njaboot gi ba nuy gën di tege si siraatal mustaqim, ba nga xam ne bii lépp luy ñaawteef daf leen di sore si mbaaxu borom bi. Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah yàgg naa koy maye bu nekk 35, Muhammad Rasulullah 35, Ahmad Rasulullah 35, def ko ndox bu bëri ngay nàndal sa njaboot si kattanu Yàlla, dana raxas seen xol, dina leen jubal si kattanu borom bi.
Macha Allah, mu mel ne loolu am na solo, baaxoon na ñu leeral ko nit ñi, baaxee ko nit ñi. Ndax bu njëkk mag ñi bu nawet masaan jot da nga daan gis sax ñuy bind ay mbind ci tànk gone yi ak ci digg ginnaaw yi, xeet yëpp ngir aar leen ci balaa yi wàcc ci ndox meek yooyu.
Wallaay wallaay wallaay, lu am solo la, lu am solo la, te lu ëpp di doyadal la nii ki ndox bu njëkk macha allah, lu am solo la, tegtal yoo xam ne mag ñi daanañ ko si def, ndax jamono bu nekk ak rek ak la soob borom bi sa la mu say wàcc say balaa. Da nga gis ñaari nawet ngay dégg ndox yoo xam ne macha allah dinay am neneen nu mu demee, wala ay dënn wala yooyu yëpp nag jullit ngànnaayam mooy ñaan. Day baax lool fa tabarakalaa nuy ñaan, di ñaanal, di def ñaan si dëkkuwaay, di def ñaan si njaboot gi, di def ñaan si liggéeyukaay, di def ñaan si daamar yi, te yooyu yëpp si mbaaxu borom bi Wadduha mu ngi si fa tabarakalaa. Ba looloo indi boutique Wadduha nga xam ne yu bëree bëree bëri macha allah fu waay nekk sàddina su ko yittewoo, su duggee si wadduha.org mën naa am ak jàppandal ba mën si jot.
Macha Allah. Alaaji Modou Cissé, bëggoon naa tuuti nga leeral ma njariñul sarax, ndax sarax muy doon lu baax, waaye fi ne dafa dem ba ñenn ñi ñu tuddee maaman yi, sëriñ si yàq ko ci façon dil yi ñu dil, ku jug ñu ne la sarax nagu ñuul, gileem toj, saraxe ndawal gi doy na waar daal ba fi ne nii nit ñi sax boo leen waxee sarax dañuy tiit.
Wallaay wallaay, te dañu si wéeri nag boo leen waxee sarax bu simple xaj na danañ koy xeeb, fekk te benn du si ndaw. Nee naa sarax code la, code nag solo sa na muy xawee ñàkk solo si boo ko xamul, noonu lay amee solo si boo ko xamee.
Ni muy ñàkkee solo boo ko xamul noonu lay amee solo. Kasaaki noonu lay demee. Jëmmu doomu aadama bu nekk macha allah am na taxawaay boo xam ne mën nga ko sa génneel sarax sa jamono jooju mu nekk. Sarax yoo xam ne mën na koy dimbale si jamono jooju. Bu fekkee dafa boole ko woon ba ay mbiram lenn yëngatuwu si fa tabarakallah, su dee code ba xam nga ko rek macha allah ouverture day am. Su fekkee tawat la si mbaaxu borom bi am na sarax yoo xam ne Yàlla mën na koy defal sutura tawat ba woyof. Su fekkee it fa tabarakallah aajo ñu war a ànd la, yooyu yëpp fa tabarakallah am na ay sarax yoo xam ne lépp xam-xam la rek si kattanu borom bi. Su ko ku ko Yàlla baaxee rek mën nga see gis am loo xam ne bi dana la jariñ ji.
Mais sëriñ si fi ne dañoo yàq sarax ba koo ci tuddal sax ni ko génneel xar wenn melo wala lii sax day ragal.
Wallaay wallaay, mooy tax nu war na noon ndëppal ñin ni wooyee ñun ñi ni wooyee maaman wala nu sangat nu boog fa tabarakallah ban gën a jubbantiku. Yàq nañ xol yu bëri, yàq xel yu bëri sëñ Seex, wallaahi Yàlla xam na ko. War na noo gën a defarwaat, war a gën a seet suñu digganteeg suñu borom it. Yooyu yëpp war nay am. Nit man nan ko diggal saraxu ay junni te fekk te wallaahi macha allah lu 12 000 francs wala 5000 francs ket kott mën na doon saraxam. Mooy tax rëyal ga du loo am solo, mën nay rëy tamit ndax ku nekk ak tolluwaayam. Fa tabarakallah ñi nga xam ne da ngeen dañ ne ay roi lan wala ay président wala amaana seen tolluwaay mën nay tax lanu war a saraxe day xaw a wuuteeg jëmm ju ñàkk solo ju mel ni Modou Cissé. Wante lu waaw wante lu ama am la. Waaye comme noonu ko waxee su début bi rek doon loo xam ne dañ koy partagé na ñëpp ne lii mooy defar lii fa tabarakallah, loolu moom foo ko dégg rek jàppal na ay caaxaan la. Lanuy wax ne gaal way bay dëpp gaal kenn du ko way si tefes. Mooy tax yi ñu doon coow si yu bëree bëree bëri si jamonoy fa mooma yu si bëree bëree bëri ay yeneen la rek fa tabarakallah.
Macha allah. Alaaji Modou Cissé, am na waxtaan wu fi seqoon jamono jële, ñu doon waxtaan ci sëy yeeg gaaw gee tas ak couple yi, problème yi ci am ak xeet yu mel noonu ak yàq-yàq yi ci am léeg-léeg di jóge ci goro yi njëkke yi. Mu doonoon waxtaan wu neex, nit ñi rafetlu woon ko, vidéo boo xam ne si daal moom macha allah, te ndax daa doon mbir moo xam ne si actualité la, fu mu toll nga gis problème yi ci sëy yi, jaxasoo gi di ci am.
Wallaay na mawada ak rahma moo war na doon baas bi, waaye léegi yu si bëree bëri xadawat ak baxdaa la. Nee naa ki bàyyi ñëpp tànn Mareem, Mareem bàyyi ñëpp it nangul ko Ibra fa tabarakallah. Lu tax Mareem ak Ibra mënunoo ànd lu ma 3 mois wala 2 mois wala ay semaine, loolu yaa quelque chose. Daddaale dafa yàq lu bëree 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 bëri, naawtal dafa yàq lu bëree bëree bëri bëri. Daddaale moom faaw dina def effet, moo xam bu ndaw wala bu mag. Su deful effet si jox-jox ba wàññeeku, mën na def effet si lal ba dootul am solo, wala mën na def effet si seen waxtaan mënatul a am solo. Waaye ku nu sànni mbiru dëddaale rek faaw ma am lu mu def si ñoo xam ne bi dañuy ànd. Tey tabarakallah sëy lañu yàgg a wax ne jomb nu see def lenn. Mooy tax képp koo xam ne Yàlla def na boole si yu mel noonu, si kàttanu borom bi dinañ dogg suñu kéem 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 kàttan ba la nga xam ne mooy baasu sëy, sa kàttanu Yàlla, Yàlla def leen ko, te mooy muy doon loo xam ne ceet gu sax lay doon. Ndax ak ceetu dafa war a sax, waaye fa tabarakallah seetu benn semaine wala benn weer balay ami weer fa tabarakallah madame di jaar gauche, monsieur di jaar droite, loolu taxul woon ku si nekk di taamu sa morom. Mooy tax ànd it ni ma koy wax nan di gën di ñàkk soxna yi, waaye ku si Yàlla may sëriñ it fa tabarakallah loo mën si Yàlla gën leen a dimbale, gën leen a musali si sayaatin yi, gën leen a musali si yàqkat yi fa tabarakallah nga def sa kem kattan. Ndax dinaa di wax ne néew na nga nekk ak kenn te kenn kooku yow rek nga bëgg ko, wala kenn kooku nga nekk lit yow dong moom dong la bëgg. Mooy tax fa tabarakallah fu Yàlla dogalee ànd rek loolu dafay war di am nu ñàkk ànd boobu ba nga xam ne Yàlla dina leen gën di musal fa tabarakallah.
Ñàkk googu sax lu baax la ci jamono ji. Ndax léeg-léeg da nga gis ñaari way dencante yoo xam ne ñaari couple Ñi nga xam ne si xamuñu baatu wolof bi. Léegi nga gis duñ am benn problème, ñu nekk ci jàmm, bëggante, seen couple bi nekk ci macha allah. Léegi nag ñu dem ba diir ñu commencé am problème, di xiiroo ŋaayo, mel ne buñ bokkee néeg bi daal day mel ne xaj ak muus.
Wallaay, mooy loolu ma la wax rek. Da dal moom macha allah, sëy yu bëree bëree bëri bëri su si dara dugguloon rek na mu sosoo noonu, noona mooy sax, noona mooy saf tabarak la. Wante sëyu léegi day coono, ndax bu dee soxna goro nga fa, njëkkee nga fa, rakki borom kër nga fa, te ñoo ñëpp faaw nga am ak ñëpp 100%. Lu ko may rek mën nga am mu doon gàllankoor fu mu la gàllankooree. Mooy tax mbiru boole luy waral booloog bëggante, loolu fa tabarak la ku ko xamul it war nga ko jéem a jàngantu. Ba boo jullee fajar nga jéem a kocc koccul tuuti loo xam ne da lay gën a boole ki la Yàlla booleel, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Wante bàyyee ko daal ëpp na di def. Da ngay gis ànd yoo xam ne na muy yaakaarloo ak ni si nit ñi amee yaakaar, waaye du yàgg dara, day mel ni tàkk-tàkk matt rek, danaan jëpp rek fa tabarakala fayaat. Yooyu yëpp nag lañu koy waxee rek, yaa quelque chose. Nan gën a raxas xol yi sëñ Seex, gën a lu nit di def defati ni rek nga natt ko sa bopp ba pare. Su loolu amoon rek lu bëree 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 bëri dinay defaru. Soo gisee gàllankoor yu bëree bëree bëri, mën nga ne nit nit ko teg nit. Lu tax lépp Yàllaa ko yor, waaye seytaane bi Yàlla jayoon bay la yow mi yóbbu xasuna yi day continuer di koy jay. Tax xisbullah ak xisbu seytaane moo am. Ku nga xam ne bi nag dafa tànn réseau seytaane dem connecté, dem na fa lay abonné, lépp lu mu def si ñaawteef, lépp lu mu def si lu bon rek daf koy xeeb. Loolooy waral fa tabarak la def nit lu bon di koy jaral lu ne lu ne lu ne. Yi ngay dégg yépp yoo xam ne boo ko déggee téye gémmiñ ni day àgg si laxasoog seytaane ba dootul jomb lenn. Loolu lépp na ngir mucc si laabal xol yéen ñëpp jàmm tey muslu. Soo ko defee Yàlla mën nay def sutura, lu la nit sànni sànni googa mën nay for lool, wante buy agsi fa tabarak la coton lay doon. Te loolu lépp mën nañ ko am si arxuraan, mën nañ ko am si askar, mën nañ ko am si saraxe. Mooy tax ëpp na di bàyyandiku, ëpp na di woyof ba mel na xob xob bu ngelaw ñëwee fu mu ko puus rek mu jëm. Mooy tax baax na lool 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 nuy defaru, baax na lool it nuy jéem di gëstu si nit ku nekk, di jéem a gëstu looy mënal sa bopp. Boo gisee nu def kitaabu Wadduha muy 313 pages, nga xam ne daj ñaar dina loolu la bëgg yéene ñëpp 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 defaru, ñëpp it mën a xam loo xam ne bii bu nu si sukkandikoo, bu nu si defee tawasul, def si tabaruk, Yàlla mën na leen a dimbale ba na lenn du leen mën a, du mën a gàllankoor seen dund, du mën a gàllankoor seen sëy, du mën a gàllankoor seen liggéeyukaay, du mën a gàllankoor yi seen digganteeg seen njaboot. Lu tax léegi ngay gis fa tabarakalaa yaay yu bari wala nuy am dërëm si njaboot si doom, baraana dañuy wax a wax a wax ba sonn, te doom mën a génn fa tabarakalaa may junni yu bari boole kook mbégte. Yooyu yëpp soo ko dee gis mën nga ne ak càggante si la fa tabarakalaa. Te dinañ di wax ne doom condamné la, dinañ condamné nag foo ko dajee rek da nga war a bég, te loolu lépp ngir dajji ko bég nag yaay waajal la nga say def fa tabarakalaa. Kon nan gën di gën a defar toogaay yi fa tabarakalaa, waaye gën di muslu, di gën di jéem a gëstu, nit ku si nekk di jéem a gëstu, di xam lenn loo xam ne boo si defee tawasul Yàlla mën na lay dimbale ba lépp luy safaan Yàlla mën na la si muccal muccal sa njaboot sëñ Seex.
Macha allah, bu fekkee ki nga xam ne si nag moom maanaam ku góor ki bëgg kaaraange néegu sëy, ndax léeg-léeg de borom kër yi da nga gis ku yor ñeenti soxna. Xam nga soxna yi moom wujjee leen bëgg ci seen bopp yi, ku ne di indi dem ci sëriñ bi mu jox la, jox ko mu lekk wala jox ko mu laan wala buy tëdd def ko ci suuf pour gën a bëgg rek sa diggante ak sa jëkkër rattax. Am na ñoom sax noob yeeg lépp ci biir, xam nga yooyu ku ko moytuwul léegi tey ñu maar day taali ñu robi la.
Wallaay wallaay
Léegi ku bëgg a mucc ci pexey soxna yooyu nag.
wallaay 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 maa ngi wallaay wallaay mooy loolu ma wax rek, bañ a mel ne xob rek. Maa ngi koy tooñee yenn saa yi sama xaritu intellectuel yi, damay far di tooñante ñoom ne leen ñaar ak ñett ñeent moom bàyyee leen ko ñun dongay daara yi, te yéen intellectuel moom ngeen def benn muy seen farata. Lu tax mooy attanuñu ko. Wallaay bëri na si ñoo xam ne attanuñu ko. Ñaar ak ñett fu nu si duggee rek problème tàmbali. Lu tax mooy woyof nan toy, te it fa tabarakalaa ñanu nekkal noonu nga ko waxee rek. Ma ne ko ku si nekk Ngay def loo xam ne da ngay bëgg nga moom lépp wala fa tabarakallah kenn du la si ëppale. Loolu lépp nag su fekkee nga woyof day fayu si yow ko góor ki, mooy waral ñu si bëree bëree bëri fa tabarakallah di gaaw di gaare wala nuy gaaw di am tawat yoo xam ne mën na doon tawat yoo xam ne wax yaa subillah. Mooy tax ku si Yàlla ni may wax daal boroom kër dafa war a fees dell palaasam si domaine yu bëree bëree bëri. Boobu bu accès rek noo xam ne boroom kër gi ñëw na.
Te yor nga fi secret yoo xam.
Macha allah, loolu nee naa macha allah lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la sëñ Seex dañ si sawar lool jokkoo si ak doomu aadama. Te mbiru sëy sunu borom sëy yépp la bëggoon mu jub, ndax la mu gën a sib te daganal ko mooy ak tàggoo. Mooy tax lu xeetoog lu Yàlla gërëm du nu si jomb lenn fa tabarakallah sëñ Seex. Yàlla baaxee na nu secret yoo xam ne da ngay moom sa njaboot ba faaw, moo xam soxna la moo xam doom la fa tabarakallah. Su dee yaay tamit kasalika sa doom na nga xamee ne bi déggaloon na la ba nga koy nàmpal wela yow mi yëpp xansun noonu lay noo looy sax mu lay déggal fa tabarakallah. Te yooyu yëpp mën naa ne farata léegi si jamono bi sëñ Seex.
Macha allah Alaaji Modou Cissé, fi may tëjee rek mooy ku ne xam ne li ngay dugg xalwa bari na lool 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 macha allah. Jamono ji ndax jamono jooy duggee xalwa la wala?
Wallaay wallaay sëñ, weer bu nekk yenn saa Yàlla def muy ñaar waaye néew na lu si ëpp. Weer bu nekk gën gën néew gën gën néew si mbaaxu borom bi Yàlla dinay def nu du si dugg xalwa, muy lu nu miinit, muy lu nu yàgg yi def, muy lu nu am kóllëre fu nekk it si àddina bi fa tabarakallah. Dooni loo xam ne macha allah nangu ko nangu ni ngi ko njëkk a def 2004 ba léegi defe naa ay fan la amoon si tegtal ba nu koy njëkk di def, amoon si tegtal Louga. La may wax nag bala ngay laax jaay da ngay laax xewlu ba pare. Mooy tax sunu bopp lañ ko njëkk a defal gannaaw ba nu samee ndigal fa tabarakallah. Boobu léegi mooy tax ragalu nu si leen it fépp képp ku nu si Yàlla booleel si mbaaxu borom bi nu ngi si doog it Yàlla dina si may ay résultats si seex.
Mel na say ñaan li ci ëpp du bind ak yooyu, lu ci ëpp xalwa lay doon.
Wallaay bëri na si lool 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 nag macha allah, ndax ña ko yittewoo dafay bëri te it mu doon loo xam ne saa yoo génnee rek da ngay génn ak alhamdulilah rabbil alamin.
Macha allah, aajo ji day Macha allah.
Wallaay wallaay.
Alaaji Modou Cissé, waxtu bi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak sunu mbokku internet yi ba beneen incha allah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Lu si jub rek nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaano nu ngi koy jéggalu di wax ne yéene bi mooy ñëpp defaru, yéene bi mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk, yéene bi mooy Yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Di santaat bu baax di gërëm.
Gaa yi nag bëggoon naa nga wax ak ñoom, gaa yi nekk bitim réew soxla ay këyit ak yooyu.
Wallaay yal na Yàlla di bettee xéewal nuy ñaan rek allahuma benn tuutiwu si sëñ Seex. Wallaay benn tuutiwu si, xam nga bu nu fàtte si ñaan lu tax mooy nit da nga dem ba xeeb si sa bopp nga am si yaakaar si beneen jàmm, mooy tax nit di sàkku ñaan si keneen. Waaye fa tabarakalaa la muy jafeñ-jafeñ la muy diis diis yépp it bu si kenn xeeb sa allahuma. Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp it mooy maye mooy def mooy dindi. Yàlla ñaan moom yoon la rek, ndax dinaa di wax ne ku doxoon tey di jëm Kaolack yàgg-yàgg di nga àgg, wante amaana ka yore welo dina la doublé, kooku it ka yor oto mën na koo doublé, kooku it ka yor beneen marque mën na koy doublé ba ilaa. Noonu it la différent yi amee rek, da si am yoon yoo xam ne foo si ne allahuma fa tabarakalaa suñu boroom dina la rusa gàntal, dina ne la.
Ndax xalwa gaaw na ci ay këyit?
Wallaahi gisuma lu ko si gën a gaaw, ma ne ko foofu moom mooy.
Gaa yi dañoo ñaan weexal ba sonn ci wàllum këyit yi ndeysaan.
Wallaay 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 ndeysaan, yal na Yàlla bettee xewal, yal na Yàlla bettee na xewal.
Tegtal yoo leen mën a jox ab lim ak yooyu buñ xëy di ko ñaan wala di ko werd pour këyit yi.
Bëri na fa tabarakalaa fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran, bu nu ko xeeb, bu nu képp koo xam ne sa dossier ngi fenn nga bëgg Yàlla defal la sa jàppandal ngay faral di ko mën nga ko def 70 li mu 70. Mën nga tamit jéem a xam sa chiffre mooy sa tur lan lay tollool nga di koy def gannaaw ba nga ko bindee 70 fois de si sëlmu wala de si raayo nga di koy def fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran. Am na yoon bu nu joxe woon si Fatiha ak Allahu Muhammad tamit yoon bu baax la si koo xam ne bii day ut ay kayit di fa tabarakallah samaniyal xuruf bi.
May mooy te mooy Fatiha ay boo def nga def am laax la ma xudd 158, fa tabarakallah, noonu nga koy defee ba saar bi jeex, si benn jotaay nga koy def, fa tabarakallah. Suratu Yaasin tamit baax na nu di koy faral di def juróom-ñaari yoon. Waa di koy jàng juróom.
Boo xëyee bala ngaa dem liggéey wala benn ku mën a doon.
Jamono jépp, macha Allah, jamono ju baax la. La gën si ñaan rek mooy boo koy def na ànd ak dal ak teewlu ba nga xam ne bi toroxlu bi dana mat, fa tabarakallah.
Jërëjëf,
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax bi mënu dimbale nu àggaleeg alhamdulilah rabbil alamin. Ni ma ko waxee woon rek, lu si jub Yàlla la, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh, alhamdulilah.